Va pas trahir les gens qui se sont battus pour qu'on réussisse. On va réussir ci kattanu Yàlla. Képp ku taxaw suñu kanam nag tere ñu réussite boobu pour honorer les martyrs, on te considère comme un ennemi. Loolu mooy dëgg. Parce que ñun suñu réussite bi du pour lu ñu neex ñun, mais pour mën a siggi ci réew mii la. Parce que fu ñu waxee ñu ne ñu ay 84 personnes dañoo dee ndax yéen. Ñoom ñoo ko xam, ñoom ñu xamul woon 84 personnes attentement ñun ñi àndoon ak ñoom ba ñuy dee. Ñii ñu leen suul, ñii ñu leen laxas, ñii ñu leen jooy, ñii ñu xam seeni kër, ñii defoon chemin de la liberté, ñoom ñoo mën a ñoom wax ci 80 et quelques personnes attentement ñun ñi nga xam ne xam nañ seen tur ak seen sant. On ne va pas trahir ces 80 et quelques personnes là. Day metti rek, mais dañuy réussir. Au moins kenn ku nekk si ñun boo tëddee nga xam ni tu as rendu hommage à ces martyrs. Ku ñu bëgg a tere ci réussite boobu nag, mais ennemi nga. C'est aussi simple que ça. On ne peut pas accepter une société civile qui systématiquement ku jotee nguur gi nguur gee tooñ. Loolu moom mënul nekk. Te surtout nag quand il s'agit du premier ministre, moom bu yëngoo rek dëkk bi yëpp yëngu.
Dëkk bi yëngu.
Moo tax ñun bëgguñu sax muy yëngu.
Waaw.
Waaw, bëgguñu sax muy yëngu parce que.
Mais ñun nag moom rek lañ bëgg muy yëngu nag.
Waaw, Non, xam nga tax bëgguñu muy yëngu? Mooy li muy def, lu gouvernement bi di def am solo ak li muy liggéey lu am solo, bu yëngoo ñu fàtte lépp, ca loolu rek la ñuy wax.
Waaw.
Parce que là on se rend compte, mais est-ce que yaa ngi gis ne nga génn ne ay problème dafa am, wax waxi clan. Parce que fii ne kenn mënu fee waxtaan waxtaanu biir néeg. Ndax lépp mbedd la. Gis nga keroog dañoo tere woon presse bi mu ñëw. Gis nga presse bi demul, waaye gis nga waxtaan ba.
Mu ngi ci penc mi.
Moo ne actualité ba tey. Donc kenn mënut a wax ci suuf. Nga waxtaan ak sa njaboot, wax ci sa xalaat. Ci saa si ñëpp ngemb. Ma gis ay nit soutenir Diomaye.
Waaw.
Ma yéemu ci Yàlla.
Barthélémy Dias fële mu ngi naan.
Waaw.
Moom mu ngi défendre Diomaye.
Waaw, Diomaye moo la laaj nga défendre ko. Non, ma ne opposition boo xam ni mu ngi taxaw. Lenn képp la am, moo yor kurus ak i dog. Diggante bi Yàlla na yàqu. Loolu képp mooy seen taxawaay. Man nag li ma ciy jàngat mooy li nga bëgg mu yàqu te loolu kese muy sa yaakaar, danaa fexe ba du yàqu. Ndax bu yàquwul yow yaay yàqu, ndax amoo leneen.
Dëgg la.
Ñun li ñuy liggéey, vision bi fi ñu jëm, ni ñuy doxalee, rupture yi ñuy teg, loolu yépp amoo ci xalaat. Lenn kese yow mooy sa xalaat, muy diggante bi Yàlla na yàqu, diggante bi nga xam ne politique taxutoon mu am. Ndax ci sama xalaat bu gàtt ak sama xam-xam bu gàtt, ba ñuy xamante du politique moo taxoon. Ca xamante yu yàgg ya woon, diggante bu xamante ne leneen la ko laloon. Diggante président Bassirou Diomaye ak diggante Ousmane Sonko, dama ni man Maimouna Bousso faruma ci benn clan. Yàlla bu ci clan am ba ma ciy far. Te duma seetaan clan di ci am. Te loolu lay invité kenn ku nekk nga nekk patriote nga taxawee taxawaay boobu. Parce que bu ñu mës a nangu ci àdduna muy doon deux clans. Parce que dama ni dafa bokk ci ay valeurs yu ñuy xeex pour que réew mi tegu fii. Valeur weesuwul diggante boo xamante ne ay doom tuddante nañ ko ci. Ay teraanga am na ci. Diggante boobu bu ko politique na mee yàq, politique boobu Yàlla bu mu jëriñ kenn, à commencer par man.
Amiin.
Valeur lañ bëgg ñun, valeur. Moo tax sénégalais nañu yéen doxal leen. Kenn ku nekk su ñun na yor pusoom di ko ñaw. Pas ngir ay jëmm ji lu Sonko wax ak lu Jomaay def, déedéet, mais pour diggante bi. Politique dara la, dafa am fu muy yem, dina dem nag ba ci bàmmeel. Parce que li ngay liggéey nga fi bàyyi. Mais diggante bi, deret yi, xale yi ñi ci tuddee, li ñu àndoon xaritoo kóllëre, kan mooy xalaat di ko xool muy yàqu? Bassirou Diomaye xalaatu ko, Ousmane Sonko xalaatu ko. Ku leen ko xalaat la seen noon nga. Ndax du njëriñu Sénégal. Duma ci mën a d'accord man. Ousmane Sonko nag la ñu gunge ñun. Mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye ba ma koy joxoñ, toog naa sama kër 3 fan bougé wu ma. Wallaay lazim mu ngi may dégg, ndox mi nga teg. Mu woolu ma ba prison. Dama bëgg ngeen jóg dem wuti parrainage Bassirou Diomaye. Keroog ay ndënd laa tëgg 111. Ndax ñu xam ne jóg nañu nag, yëngatu nañu, ñu dem wutali Bassirou Diomaye parrainage. Moom moo ñu ko wax. Bu ñu ko waxutoon man du ma bouger mètre. Ndax man xeexoon ba fa mu yem neex, foofu laa taxawoon. Foofu laa taxawoon parce que lim daj ba egg foofu, ñu daj ko ñun ba egg foofu, gisuma woon man leneen lu dul jàkkaarloo Macky Sall. Lu ñu am jël.
Mu ne déedéet, duma ko def. Il faut ñu sauver Sénégal. May mun a dem leen ngeen jëli fiche yi, ñu jóg taxaw takku. Marché woo marché ñu dugg fa. Xëy na image yaa ngi fi ci internet bi, di nga ko montage. Marché woo marché ñu dugg fa, sol suñuy t-shirt di ko 111. Maa ngi nuyu xale yi ma àndoon. Ñoom jàmbaaru Pastef, ñeneen ak ñeneen, ñoom Fatima Ka, ñoom Eva Guissé, ñoom ñëpp ñu takk seen lu ñu yor, kenn bàyyiwul. Wutal ko parrainage ba mu mat ba ñu mayee. Ñu ñuy jox parrainage, du ñu jox ay alal, du ñu jox xaalis, du ñu neexal, du ñu jox ndox mu set, du ñu jox café Touba, du ñu berndeel. Ñu wax ko ba mu mat, ñu yëkkati suñu parrainage duyal yeneen candidat. Dama ni diggante boobu lañ ca daj, kenn du toog di seetaan mu yàqu, du njëriñu Sénégal. Ay diggante mën na am problème. Ay nit mën nañu jote, mais dama ni nañu ñoom à commencer par ñoom. Président lay commencer parce que moo jiite Sénégal. A delloo si xelam bu mu nangu mukk ku ko nit sax saña waru ko koo sañ a wax. Man su ma ko xalaatee sama yaram day daw. Ndax diggante boobu nag bu yàqoo di nga gis ku taal boppam buntu palais. Dañ ma déglu li ma leen di wax, duñ ko nangu. Duñ ko nangu parce que ñoom mënuñu li xale yi su def don de soi ba dee. Ñoom ay leneen dara mënu leen war a mën a jote, duñ ko nangu. Ñun ñoo ko du nangu, ñun. Ñun ñoo du nangu loolu, ñun en tant que des patriotes ñoo du nangu loolu. Te nag lu mu gën a gaaw ñu ngi leen di ñaan ñu dalal suñu xel. Nit ñi jaaxle nañ de.
Nit ñi jaaxle nañ.
Dama leen di ñaan, bu dee suba la anniversaire bi, yaa ngi koy waaj, dégg naa la. Ak keneen ak keneen, nañu booloo taxaw waxtaan. Sénégalais yi gis ne valeur yi ñu gisoon ci ñoom mu ngi fi ba tey. Parce qu'on a besoin de ça. Ñun xeexuñu pour jox nguur benn nit. Buñ ko doon def duñ ko nangu ci loxo Macky Sall. Macky Sall lañ gën a bokkal. Macky Sall lañ gën a bokkal. Mais idéologie bi ñu incarné moo tax ñu jox leen nguur gi. D'accord? Kon loolu ñun duñ ko seetaan. Boo gisee nag ay nit diggante bu rafet boobu, bu jekk boobu, nit ñi war koo defar, war koo baaxal, nga xam ne bu politique doon jeex sax ni dañoo war a fexe ba diggante boobu Yàlla bu ko nguur yàq. Ndax bu ko nguur yàqee, on n'a rien à perdre hein. Politiquement, diggante boobu bu yàqu woon, ma ne politiquement, Ousmane Sonko est assez capable de rester debout et les Sénégalais sont assez capables de continuer à l'accompagner. Mais diggante boobu bu yàqoo, c'est beaucoup d'idéologie, gëm-gëm gu bëri mooy nërmeelu. Kenn dootul gëm xaritoo, kenn dootul gëm diggante, kenn dootul gëm kóllëre.
Wallaahi.
Kon Yàlla bu loolu am, nañu liggéey ñun ñëpp ci loolu bu mu am. Maintenant ay clan ci biir parti politique, loolu dafa am, loolu dafa am. Loolu dafa am, te loolu c'est le pouvoir. Parce que dafa am nit ñoo xamante ne loo leen dugal ñu yàq ko.
Dëgg la.
Ñoo raw kaña ci tool. Ci lu ñu dugg foog ñu jéem ci créer ay clan. Dañuy ànd def groupe, bu ñu faloo ñu ngi jéem a xool nan la ñuy amaatee pouvoir, nan la ñuy renforcer seen pouvoir. Gourmand, comment on peut être gourmand? Mënoon ne ci réew démb xalaatoo ko woon, yaa ngi woon sa activité bopp, tey ñu dénk la responsabilité ngay xool leneen, xamoo ndax loolu di nga ko fekkee. Di wut ay lobby, loolu il faut que ñu génn ci loolu, parce que loolu ça ne nous ressemble pas. Ça ne nous ressemble pas. On s'est battu avec des martyrs ñoo xamante ne fekkewuñu te ëppalewuñ leen ci xeex bi. Am na garde corps yoo xamante ne dañoo faatu tey, fekkewuñu xeex bi, te pourtant lañ ca daj keneen daju ko ci. Am na xale yoo xam ne ñu ngi ci yor ba tey ji ay laago, ay gaañu gaañu, les anciennes victimes ba tey ji ñu ngi dund ak moom. Kon munoo ci kaw loolu yow ngay jéem a am ay ambition politique,
Wallaahi.
di def ay calcul politique, di xool koy ànd ak koy allier, koy wutanteel doole, di calculer ay mairie. Lan mooy mairie?
Wallaahi.
Ba ngay falu yow xalaatoo maire, xalaatoo député, xalaatoo direction, xalaatoo ministre, ñu jox la lii nga ne naa ci yokk lee.
Wallaahi. Wallaahi.
Ñoom ñëpp clan yooyu muy wax, c'est pour les rappeler à l'ordre. Te man sama bopp dama ciy teg sama kàddu ne leen nañu arrêté, parce que fii nag tout le monde se connaît. Nit ñi xam nañ ni mu demee. Foo gis am na clan, fépp am clan. Ni Sénégalais yi amee ay clan, noonu la gouvernement bi amee ay clan. Moom chef de gouvernement su ko waxul ku koy wax? Su ko waxul ku koy wax? Parce que am na ñoo xamante ne pour ñoom Ousmane Sonko moo leen arrangé, am na pour ñoom Bassirou Diomaye moo leen arrangé.
Waaw.
Loolu mooy indi ay clan, mooy ku nekk di jéem a xool nan lay defaree boppam. Loolu daf ci siffler la fin de la récréation. Mais bu ñu boole fii ay clan Diomaye mënu fee am. Parce que Diomaye ci boppam ci clan Sonko la bokk. Ku ko weddi nag won ñu leneen. Diomaye ci clan Sonko la bokk, clan Diomaye mënu fi am. Ça n'existe pas te du mës a am nag, duñ ko seetaan.
Du ko seetaan de. Waaw, Macky Sall mi nga xam ne dafa yoroon doole boppam sax moo fi bëggoon indi clan, ñu fekk ko fañ ko fekk xeex ak moom. Attentement Diomaye mii ñu ko Sonko joxoñi. Diomaye ci Sonko, clan Sonko la bokk. Ñi koy bëgg wutal éloignement, xëy na ñooñu ñoo bëgg am seen clan bopp. Ñooñu, il faut les affronter de l'intérieur. Fii appétit mënu fi am.
Mooy li Ousmane Sonko di wax, système bi mu ngi fi ba tey.
Waaw, système bi mooy système bi, mooy des gens qui pensent que
Naan dafa mel ni iceberg la, ci da ngay xool ci kaw mu doon benn lii rek, mais ci suufa suufa suuf système baa nga fa samp ba dëgër.
waaw, parce que am na ñoo xamante ne nag Ousmane Sonko arrangé wu leen.
Waaw.
Ba ci sunu biir, ñun ci sunu biir am na ñu nekk sunu biir, ñu nekk ci biir gouvernement bi ñoo xam ne arrangé wu leen, ñoo xam ne jàpp nañu ni bon, bu fi nekkul woon mu gën a neex, parce que taxawaay bi mu taxaw, rappeler bi mu leen di rappeler, parce que mais c'est normal. Nit ñi gi génne di xeex ba ñu ba dee, ñenn ñi Sénégal bi ñu ci bëri Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Xale bi ñu dooroon bal bi te mu nekk ci oto bi naan protéger leen Sonko,
Waaw.
kooku ba mu dafa wax protéger leen Diomaye wala protéger leen Maïmouna Bousso wala protéger leen keneen.
Mu ngi tudd Vito Diouf.
Waaw, Vito Diouf moomu di protéger leen Sonko, responsabilité Sonko la.
Bu ñu ko dégg ci dara lu ñàkk fayda, waaw.
Waaw, kon kooku responsabilité moom Ousmane Sonko la, mënul seetaan nit di yàq loolu. Kon bu ñu ko jàppee un ennemi parce que li ñu bëgg mënuñu ko am ci moom, nañu jàpp ni li nit ñi, xale yi, nit ñi gis ci moom, te nag mu ngi ci moom ba tey. Coow lee bare rek, coow lee bare rek, waaye boo seetee tey la gën a nekk ci moom. Parce que gannaaw dem na ba nga xam ne àdduna bi, même les puissances étrangères nangul nañ ko ni leadership bi mu am. Barki dem bi mu demee Chine, lu extraordinaire, parce que d'habitude un président reçoit un président.
Waaw.
Président doit recevoir premier ministre, sa homologue am la waroon taseel. Mais président bi ci boppam moo namm ne day toog ak moom, parce que xam na leadership panafricain bi muy incarné, xam na taxawaay bi mu am ci continent bi. Gis nga ko bi mu defee tournée bi, dem Burkina Faso, dem ci dëkk yooyu yëpp, nga gis ñooñu ñëpp taxawaay bi ñu taxaw, xam ni kii ak moom bu ñu àndee, Afrique unie bi ñu bëggoon mun nañ ko am. Mu nekk ci yoon, nit ñi gis ni mu commencé nekk ci yoon, nit ñi di pët pëti nii di yëngatu, parce que en réalité c'est des gens qui n'aiment pas le Sénégal. Sénégal dañ ko def seen moomeelu bopp di ko jëriñoo te duñ ko jëriñ. Ñu gis ni nag ça y est, c'est fini. Sénégal mu ngi tegu ci tànk yoo xamante boo moytul ñoom dootu ci mën a jëriñoo. Au lieu ñoom ñu gëm Yàlla, fexe ba li ñu jot a détourné ñu ñëw contribuer, créer ci ay usines ak i entreprises, jàpp ni sax au moins dañ ko defaat ci Sénégalais yi, xaw a sax wàññi seeni bàkkaar suñu diggante ak ñoom. Mais ils se disent non, nañu fexe ba lii bu mu antu, lii bu mu antu. May gis ay nit sax ñoo xam ne fan yi dañuy fàttaliku bon dualité Mamadou Dia temps Senghor pour def ko Mamadou Dia ak Senghor séquñu woon teraanga yi Bassirou Diomaye séq ak Ousmane Sonko.
Senghor. Comparaison. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mbir yi du benn. Yàlla na pexe noonu bu mu antu.
Allahumma amin, amin ya rabbi, amin.
Ñii de seen yalwaan bi ñu yor te muy moo clan rek ñu yalwaan ci. Gis naa ñoo xam ne sax ñoom daanaka nit ñi dañ leen a fàtte woon, dañoo génn ñoom ñëpp démb.
Mais te ñoom amuñu benn limite. Dañuy dem léegi bay tudd.
Ba ci vie privée.
Waaw.
Ay soxna.
Ay soxnaay président, waaw, di tudd ab sa fay di ñëwaat
Gis naa leen. Gis naa leen ñu dugg ay soxna diw moo jotee ak lu ne ñu dugg ci.
naan laaj leen question nangam, posez-vous la question, est-ce que président Ousmane demul Njagañaaw gis papa yi kii, est-ce que nangu ils n'ont plus de limite.
Lu ne. Lu ne. Dama ni amatuñu limite parce que dañu gis ne amuñu fu ñu jafandu. Gis ñu jàpp ne am na benn faille.
Bu ñu
Faille ñu ne nañ ci jafandu. Daa mel ni ku bëgg a lap rek nga seen benn bouée, nga foog ne bouée bi bu la rëccee nga dee.
waaw.
Waaye problème mooy bouée bi ñoom ñi jàpp ñoo bëre, donc ñoom ñooy ànd labandoo ak bouée bi. Te gàcce national képp lañ ciy am. Parce que ñooñu seen diggante, dama ni politiquement boolewu leen. Amaana ëllëg ñu séparé wu politiquement. Loolu mën na nekk de. Parce que politiquement nag ay nit mën nañ bañ a bokk gis-gis.
Waaw.
Mais ñoom ñaar seen diggante yàqu. Loolu dama ni du intérêt Sénégal, du intérêt doomu aadama buy dund. Te kenn ku ne danga ci war a waslu àq, jéem ci, à commencer par ñoom ñaar. Ndax gëm naa ni le premier ministre, comme ni mu ko waxee, dafay laabiire.
Waaw.
Moo tax xëy na mu ne bu ma ko waxee ci kaw, ndax moom mooy mag. Moom mooy mag te xejul ci kenn ci ñoom nag. Xejul ci kenn ci ñoom. Parce que nag nit ki mënu laa doy kilifa démb ba ngay wuti. Ngay wuti soxna mu doy la kilifa, nga takk sa jabar, bu waxee nga ne ko amoo ci droit wax.
Waaw.
Lu dëgg. Donc ñoom ñëpp ba ñuy wuti nguur gi da leen a doyoon kilifa. Ñu nangul ko, déggal ko. Kon tey bu leen waxee ci suuf dégguñu, mu wax ci kaw. Nanu jëfe la mu wax ca kaw.
Wax ji jeex, coow li jeex, ñu fas ñu sotti ci ndox mu sedd. Bu ñu déglu ñu leen di wax naan leen non non, yow yaay président, yaay lii. Dama ni boo nekkee président kala ka def ñooy sa kilifa. Institution yi nag yaa ko jiite, mais kilifa politique moom mënoo ko dindi. Kilifa ci âge mënoo ko dindi. Li ngeen am jaar-jaar mënoo ko dindi. Loolu mooy dëgg. Bito man nangu naa benn xale xas ma. Ma dugg ci internet tontu ko. Di waxanteeg moom parce que moo ma fal. Moo jël kartam fal ma, am na ci man droit. Bu bindee su ma ko jot mayee dama koy tontu. Mënumaa doon kilifaam.
Dëgg la.
Mënumaa doon kilifaam. Nit da ngay nangu mënoo ci loolu dara. Ñeneen ñiy wax ñëpp ay waxu jaxase la ñuy wax. Te ça montre aussi que opposition amu fi.
Waaw.
Parce que yow munoo xeex benn tandem ba ñu egg fii. Démb lu ne nga waxoon ko fi le président Bassirou Diomaye. Ñoom ñi di wax tey ñoo doon wax président Bassirou Diomaye matul kilifa.
Waaw, bu demee kanamu Bart,
Ñooy wax naan ni muy doxee, ni muy waxee.
Kanamu Biden.
Voilà. Dégg nga, lu ne ñoo ko doon wax, tey ñoo wëlbatiku naan ko on te soutient.
Waaw.
Allez vas-y, da gën a tar. Wallaay wallaay, yéen nii dafa sax yërëmtalu daal. Juste pour wax ne amuñu dara. Amuñu dara. Léegi nag bon, président de la république moom moo yilif Sénégalais yépp. Malgré que nag man dama jàpp ni kilifaam Ousmane Sonko la.
Mais ça se voit que ne démb Muhammadu Buhari, président Nigéria bi génn àdduna, ñu leen koy jàll. Bi président defee post, nga gis Sénégalais yëpp peut-être dañoo sax xaaroon mu ñoom porox ndoll bu ñu am ba wax président seen soxla. Yaa ngi gis ñëpp: président, protège ton premier ministre, protège ton premier ministre, ngir Yàlla diggante bi bu mu yàqu, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Dafa mel ni sénégalais yi ñoom li Ousmane Sonko doon théoriser la masse critique. Peut-être masse critique boobu du ma ne atteindre nañ ko, mais tamit ñoo ngi ci yoonu atteindre loolu, parce que yow ni nga waxee nii dafa mel ni askan wi yëpp démb noonu la ñu waxee ak président de la République. Peut-être jàkkaarloowuñu ak moom, mais am nañu benn plateforme buñ ko waxee ñoom seen mbébét muy askan bi.
Waaw, gis nga sénégalais dañoo bëgg lu rafet. Sénégal da ngay gis boo teralee nit sax ñu jàpp ne ñoom nga teral. Da ngay gis kuy teralaate sax def lu baax sax dañ koy seetaani. Di ko tàcc moo ne yoruñu ko de. Mais kontaan nañ ci teraanga. La preuve, fii ku fi def teraanga dañ naan la teraangay bët. Ñëppay teew. Ku ne rafetlu ci ay lam wàccee, lam yebbi, lam def lu rafet. Dëgg la nag, am na ñoo xam ni lu ñaaw lu ñu gis dañ koy siiwal. Am na ñoo xam ne tamit fait divers ak ay cas dañ ko bëgg. Bon, am na ñu bare ci ñun ci suñu société bi, mais la majorité quand même des gens ay sénégalais yu bëgg lu rafet la, lu bëgg lu jekk, bëgg lu rafet ak bëgg lu jekk moo tax ñu taxaw taxawaay boobu ñu taxaw. Parce que diggante bi lañ bëgg a sàmm. Diggante bi lañ bëgg a sàmm. Te nag dañu am kóllëre. Kóllëre bi mooy ñu xam ne Sénégal moo ñu tax a jóg ñun ñi ñëpp. Man dama koy wax toujours, ba may xeex Pastef judduwul. 2011 laa commencé xeex Pastef, 2014 la juddu. Ànduma woon ak ñoom. Ba 2020 ànduma woon ak ñoom. Dama doon combat, sama combat citoyen, sama combat politique. Waaye dama ni taxawaay bi leaderu Pastef di Ousmane Sonko am ci réew mi, am ko ci Afrique, mais am ko aussi ci dimension d'engagement, xam nañu ni kii moom mooy waa ji. Ndax réew mi lii la soxla, un président désintéressé. Bi mu fi toogee ba léegi déggoo benn détournement.
Waaw.
Déggoo benn détournement, déggoo benn chantier pour s'enrichir. Déggoo fenn fu ñu jéem a fexe ba indi ay lobby. Gis nga ay nit yu fi ñëw yor ay milliards bëgg ko rencontrer, mu lànk, rencontrer wu leen. Bu ko neexoon mu def continuité, ne l'état c'est une continuité. Gaa ñi di ko seet si, di ko jox ay enveloppe, di ko jox ay milliards, mais dafa taxaw ne leen même sunu pétrole bi dañ koy renégocier. Dañuy delluwaat ci accords yi parce que du affaire de continuité, njëriñu Sénégal lay xool. Te nit ñi gisuñu ci moom fenn foo xamante ne gis nañ ci moom bew, wala gis ko ci ay mbokkam, wala gis ko ci ay jegeñaaleem. Waaye léegi ces gens qui ont compris que ça y est, c'est fini. Sénégal yeewu na, am na sax ay des lobbies internationaux yoo xam tey pare nañu pour xeex ñu. Parce que ñoom depuis des années dañu gëmloo ni yéen pour ngeen mën a bokk, yéen africains yi, il faut ngeen di ñëw, seen chef d'État yi di ñëw ay Paris, di dem ay Louis Vuitton, di dem Place Vendôme, di dépenser xaalis bu dul jeex. Di jënd ay appartement fii, di jënd ay takk ay lunettes, montres yu cher. Di sol ay costumes yu cher. Loolu mooy tax yéen ngeen bokk. Ñun ñu ñëw ne leen déedéet.
Deux pièces dañuy sol, trois pièces, nga gis ay pas yu xataraay naan deux pièces bi nangam lay jar.
Waaw.
Ñun ñu dellu suñuy valeur, c'est que ñun ñoo sonn. Parce que ñun ay xale ñoo bëgg a defar réew mi, ay magum jëmm taxaw ne leen du baax. Loolu mooy dëgg itam. Ay xale yu ndaw, man démb rek laa tase ak ay xale yoo xam ne dañ ma doon liggéeyal benn liggéey, mais ñu ne ma ñun yàkkamtiwuñu, pare nañu gunge leen. Yéen doxal leen.
Wallaay wallaay.
Xale yooyu ñoom ñoo pare sacrifié wu pour dëkk bi baax. Nga gis ay magum jëmm ñu ànd ak régime bu ne, ñoom ñu taxaw ne dëkk bi du fi baaxee. Waaye yéen xale yi mën nañ leen ëpp, gën leen a ami soxla, takk guñu jabar, tabaxuñu ay kër, ñu nangu na ñoom dañoo bëgg dëkk bi baax.
Takk guñ jabar, waaw, wax ko ca kaw honorable.
Yéen nga xam ne yor ngeen lépp, yéen ngeen ne dëkk bi du baax. Kan mooy ñàkk fayda ba di leen déglu?
Wallaay.
C'est la loi de la nature. Adduna day recyclé wu. Nii lay def. Ñun tey ñoo fi nekk, ñi nekk ci digg bi nii, suba ñun ñooy nekk màgget yi, xale yi ñooy nekk mag ñi, yeneen xale juddu, mag ñi dañuy dem. Du question ñun ñoo leen di yóbbu, nañ dalal seen fit. Yàlla moo bindee noonu àdduna, Yàlla moo bindee noonu àdduna bi, ñii dañuy dem.
Yàlla moo leen di yóbbu.
Yàlla ñun defuñ ci ñoom dara. Bu ñu waxee ñu ne menacé, ñun menacé wuñ leen, mais dañ, c'est la nature.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga fi te am na chroniqueur yoo xamante ne barki démb dañ doon def xoola ay sikkim façon, léegi dañoo màgget ba seen ay lex noox.
Wallaay dëgg la.
Adduna moo tëddee noonu. Même bu sa avant dafa amoon benn fresh attitude, léegi balaa dem émission maquillé wu.
Wallaay wallaay
Yow léegi paa nga, démb da nga daan wax lu amul, toog ànd ak fraîcheur, sa jë di tàkk.
wallaay wallaay.
Léegi da ngay toog puudaru faare, say lex noox.
Wallaay.
Noonu la àdduna tëddee. Nangul, xoolal sa bopp ci seetu, nga xam ni le temps file. Naa ko jéem a rattrapé. Gis nga nit mën ngaa xeex ak lu ne ba mu des le temps, l'horloge bii mënoo ci dara, day tourner, day tourner, day dem rek, day tourner. Li am solo mooy nga ànd ak moom tourner, bu ko defee métti du métti ci yow. Waaye boo toogee fii waxtu bi di dem, ñun la julli nga ne julli woo, bu guddee day jot, waxtu bi day paase, beneen waxtu ngay xaar.
Wallaay.
Ñoom ñii seen temps dafa jàll. Temps wu jeunesse bi moo am, jeunesse bi dañu am seen fulla. Nañ taxawee woon ba protéger projet bi, loolu lay wax toujours, nañ ko gën a taxawee, nañ ko gën a protéger. Yow nag gis naa la léegi yaa ngi ci protection projet bi bu am solo. Bu la kenn jox ay complexe. Dégg naa ñeneen naan chroniqueurs yi ànd ak ñoom.
Waaw.
Yéen dëgg ngeen àndal.
Ils n'ont rien compris.
Balaa tey da ngeen doon xeex. Fii laa ñëw balaa ñun ñuy falu. Ngeen di xeex, ñu falu ngeen continuer di xeex. Yéen seen bopp, vous avez été des victimes. Vous vous êtes engagé pour votre pays. Bu kenn complexe loo kenn. Adduna bi foo dem di nga gis ñoo xam dañoo ànd ak le gouvernement. Xam nga lan mooy ñàkk jom? Mooy gouvernement boo ànd ak moom, bu wàccee nga dem ànd ak keneen. Mais tant que yéen a ngi ànd ak gouvernement bi ngeen xam da ngeen a xeexoon pour mu falu, vous êtes dans votre logique. Bu leen kenn joxi complexe, restez comme ça. Battez-vous pour ce gouvernement parce que c'est la volonté du peuple sénégalais. Bis bu nag gouvernement bi wàccee volonté bi, soo neexee ngeen bàyyi ko. Bu ngeen ànd ak gouvernement bi ne ba gouvernement bi kenn ñaanu ko Yàlla.
C'est sûr.
D'ici 20 ans, 30 ans, 50 ans, ñeneen jëlee ko fi. Bu gouvernement bi wàccee, yéen ngeen wàcce ànd ak moom. Li mën nekk mooy munoo ni ko premier ministre waxee di recycler wu. Ku ñëw nga organiser def gymnastique ba toog ànd ak moom, mais naa fekk nga. Parce que li ngay tax ba nga ànd ak moom, da nga koy wax lu ko neex. Parce que da ngaa bëgg mu mel ni yow. Gis nga loolu stratégie la boo xam ni gis nga nit ki bu bëggee mel ni yow, mu xam ni munu ko. Dafa jafe, day fexe nga mel ni moom. Foofu la ñu premier ministre di woowee. Bu nee bu leen embourgeoisé wu, mooy dafa bëgg ñu delluwaat wàccaat. Parce que xëy na sans le vouloir ñenn ci ñun ñu ngi jàpp ni sac la, ñu ngi commencé changer. Mu ne leen bu leen changer. Man gisuma ci lu ñaaw, au contraire dama naan nañ defaraat toogaay yi. Parce que Maïmouna bu njëkk mënoon na takk ay oram génn émission télé, da doon xeex moom moom alalam. Mais tey bu génnee télé, même bu fekkente ne moom moom toujours alalam, di nga am xamante muy toog yorul 1000 francs, mu jàpp ni kii maa tax muy fayeeku salaire. Mën na xool la nga sol. Malgré qu'on n'est pas d'accord pour clochardiser des gens, mais lu ñuy def nañ ci sóoraale askan wi ñuy seetaan.
Ouais.
Loolu kese la wax, dañ ci xool loolu. Yow nag taxawaay bi ngeen taxaw moo tax man dama ne sax est-ce que yéen ñii du ma leen dénk sax man sama batte de baseball bi mbolde bi nga xamante ne ma bëgg, parce que xale yi, indiens yi, comme tu le dis, UCG lañ to xaw ma, masse critique bi, ils font un excellent travail.
C'est sûr, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr.
Yaa ngi dégg, ils font un excellent travail. La preuve, ñoom ñoo tax normelu wuñu ba léegi. Parce que ñun ñii ñëpp bañ demee nekk suñuy poste de responsabilité, ñoom ñoo fi des di surveiller nos arrières.
Dëgg la.
Waaye nag léeg-léeg itam dañuy yomb a këf. Lu romb ñu dugg ci. Man dama mënul comprendre nga nekk yow ci combat bi, nga toog koo xam ni du wax lu dul du wax dëgg, nekk opposant nga di ko partager.
Waaw.
Wala muy woote woo patriote ni yow. Parce que
Nga di ko partager. C'est-à-dire que yow kooku, même su fekkente ne defal post sax, wax ci li mu def, tontu ko, déconstruire ko, parce que il ne faut pas.